Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ko wuy seek ka far jekki Moustapha. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, na yaawat ña daa woote ña daa waate Moustapha. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom, ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Moustapha. Ci waaw mbaa ci waaw waaw mbaa ci woow woow nga tollu tey, ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Moustapha. Wolof nee na woote bi Yàlla.
Niñ ko daan defee rek nag lañ koy defee. Longoor saaxibu maktabati nuur di jëwriñi Ahbabul Moustapha dana yëkkate ay kàddu ni mu ko baaxoo defee, gaaral sëriñ bi liggéey bi mu ko baaxoo gaaral ak mu jot ci bis bi. Suñu noppee dana jox sëriñ Cheikh Lo Daïra mu yëkkate ay kàddu. Suñu noppee ñu jox sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngeeraan mu yëkkate ay kàddu. Suñu noppee nag ñu tàllal suñuy ndab dékk ko sëriñ bi ngir nim nu baaxoo defal at mu jot. Gannaaw bu ñu raxasee suñuy ndab bam set, mu diyal nu ko bam fees, ngir nu amaat lu nu mën a nekkee, lu nu mën a dundee, lu nu mbar a barkeeloo ba keroog ñu fi dajawaat déwén. Yal na ko suñu borom dogal te moom mii mu teewe ko nu teewe ko nun ñëpp. Kon sëriñ Mbaye, bismillah.
Cheikh Ahmadul Muxtaar wahaballahu lahu maa lahu xtaar. Sëriñ beene ku ko bëgg a ñaanal ñaanale ko noonu yi, moo tax nu koy ñaanale noonu. Maama ma ko wax. Noo ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la sargal, di la ndokkeel ci turu Ahbabul Mustafa fi xidmati xadimil Muqtafa salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu. Ñooñu dong nga fi teew. Xubbul Mustafa fi xidmati xadimil Mustafa. Dañ ne bëreet ci sunu ndaw rek yam ci ndox mi nu àkk ko dugg ci biir di feey, mooy xubbul Mustafa, xubbu si Amdi Mustafa. Xëy rek sopp Amdi Mustafa, namp ko ci sunuy maam ak sunuy wéjur ak ci sunuy yaay. Ci géej googi nu doon féey day dem ba mujj nu yeewuwaat xam ne ndekete géej gi kat mooy géeju xubbu xadimil Mustafa. Cheikh Moustapha ban ko soppee dem ci biiram, Sëñ Tuubaa lañ fa fekk. Moo tax nuy ahibaawul xadim. Biñ demee ci biir géeju Sëñ Tuubaa gi, sopp Sëñ Tuubaa di lëmb ci biir ba yëg ne dugg na ci biir yonent bi rek lañ fa fekk. Kon Mbàkke, ñii fi teew ñoo la wuy si, ñoo defar jotaay bi, ñoo la fee seedeel Seen cofeel ñi wuy si laa wax, ku fi teew Mbàkke yow la wuy si, yow la seedeel si, ku desit moo xam la ko tee tax des, waaye xëy na ngant la wala wéradi. Yaakaar naa ñooñu rekk di ca kër ya, waaye ñi wér ñëpp dañu tànk ñëw nañ tey. Jotaay bii koo fekke war ngaa sant Yàlla. Mas maa gis jotaay bu ni mel, mu mel nii ne wer Sëñ Tuubaa génnal boppam ci biir jotaay bi. Fu mel nii laa ko gisee woon, teg ko saani suuf, Sëñ Tuubaa génn lam jëflante ci jotaay ba nag sëñu ma koo wax, waaye man yaqiin laay doxee. Ndax borom ëtt bii kat di Xadimal Mustafa ba muy sanc fii wax ne allahumma ya qudduusu salli wa sallim wa barik ala man nawaytu an abudaka bi xidmatihi li wajhikal karimi, daal ne fii Touba wa fii daari salaam wa fii daari Mineen wa fii daari Quddus, daal di jël arafi fii daari Quddus gi ci saasi bàyyi yee ca des, daal ci tëggu xasida lam ca wax. Jotaay bii ma nga ci biir.
Mbàkke, mbooloo maa ngi nii di la déglu rek. Kilifa yi nga xam ne ñooy sunuy jëwriñ nekk ca kër yi it, yow rek la ñuy déglu. Ndax looloo dinaa ci mën a seere sa jëwriñ Sëriñ Cheikh Mbacke Madina moo na wax ci làmmiñu boppam ne bu ngeen déggatee Sëriñ Ahmad joxe ndigal, na ngeen xam ne maa ngi ci biir, maa yéen a ci yem. Na ngeen la ma ca li leen ci war moo ma ci war. Te it loolu buntu kër yi yëpp boo demee ci fa la nekk, boo demee kër sëñ Cheikh Gaynde Fatma ba ci kër sëñ Fallou ni ko sëriñ Bay waxee, ñoom ñëpp foofee rek la ñu ne. Sëriñ Cheikh nga def sa jëwriñ muy jiite liggéey bi, noonee mu mel noonu la jëwriñ yëpp mel. Kon nag Mbàkke, mu ngi nii rek, yow daal yow rek la ñuy déglu. Di sant Yàlla nag bu baax. Xawma am na ci loo xam ne xawma nit ñi seetlu nañ comme déet. Lu jàll centenaire, 100 at, ñu war a duggaat beneen màggal yi nu dëgmal dafa tombeek ba sëriñ bi ñëw Touba, bi ko Cheikh Moustapha di andi Touba, guddig àllarba la. Ren jiit guddig àllarba la.
Di 101.
Waaw, di 101 nga xam ne kon duggaat nañ ci. Loolee rek tawféex ju rëy la. Kon nag nun ñëpp sëriñ bi noo ngi lay seeral ne màggal gii ñu askanale ko ci màggalug Daaru Xudoos, te muy màggalug jullit yëpp, rawatina noonu murid yi, ñu dem ba adressé ko ci màggalug Daaru Xudoos, ñun fab nañ ko féetale ko kaw lépp lu mën a doon. Ndax jàpp nañ ne nun màggal gii mooy sunu màggal gii nu dëgmal, jàpp nañ ne mooy sunu texe. Kon nag Mbàkke noonu la koy seereel, di ñaan ci barki Cheikh Moustapha sa yàgg sa yàgg rek la ñuy ñaan. Ni ma ko waxee woon noonu laa koy tëjee. Wax daa munta ñàkk sax, waaye ne ginnaaw dañu ne ma ya baaxoo nga ko daan def, def ko rek. Waaye sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane mii bëgg a jël kàddu, nga xam ne bu ko noppee ñu maase déglu sëriñ bi, sëriñ Ahmadou Ndiaye moomu rek mënoon naa wax, waaye nag li ñu baaxoo rek dañ ko caa jublu, waaye seeni wax doy na ma sëkk.
Di ziyaare bu baax kilifa ak jataay bi di sëriñ Ahmadul Muxtaar, di ñaan sun borom subhanahu wa taala mu wannu kiimaanu gudd fan ci jëmmam, ba li mu yéene sun borom defal ko ci lu kawe njortam bi barakat Cheikhul Khadim. Di yëkkati sunu kàddu ci turu sëriñ Ousmane Gaynde Fatma, ci turu diiwaanul Muridina ngi lëkkale mboolem dayre yi nekk ci biir buntu këri Cheikh Mouhamadul Moustapha yi. Kon naa ngi yëkkati sama kàddu ci turu Daarul Xuddoos, day wuñu kenn. Noo ngi ñaanal ñëpp nag yërmaande suñu borom ak njëggalam, barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi yëkkati kàddu ñaan ci sunu borom subhaanahu wa taala, sunu kilifa gi Yàlla yàggal ko fi bi barakatu Cheikhul Khadim, te yàggal fi mboolem njaboot gi. Nu ngi koy sant bu baax a baax itam, di ko sagoo ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi, ndax kilifa gu neex a àndal la, doo ko séen ci lu Yàlla tere, la jëlul kenn ci alalam, du wéet ak yow it gorub der yàqu, derub gor yàqu. Loola mat na bàyyi xel bu baax a baax. Loola nag day delluwaat rek ca La waajur wa waxoon Cheikh Mouhamadul Moustapha, daa waxoon ni duma jur ku yaafuus, duma jur ku yàqu jom, ni sama doom joo làmb mën ngay daj. Kon li may faral di wax rek mooy ndaa amul ndox, ndoxum teen la yor. Ndaa amul ndox, ndoxum teen la yor. Loolu nu ngay doyloo sa jëmm, di jàpp ni rek ñun Cheikh Mouhamadul Moustapha lan janlool, moom lan teg loxo, jàpp laneen, loola rek lan gëm. Ñu ngi naan nag ci darajaam, barkeb gaay yu baax yi nga wóotu, suñ borom guddal saw fan. Ñu ngi lay seereel it sunu cant ci jëwriñ ji nga nu booleel di Serigne Ousmane ak rakkam yu baax yi mu àndal ci liggéey bi ak mboolem jëwriñ yi kër gi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi laxasaayu te dara taxu leen a jóg lu dul rek sàmm ndénkaan li nga xamante ne ni ca mag ña la bàyyi ko ba agsi ci ñun. Te as gor ab nawleem du defar muy yàq, te sun bàyyi ak sun maam ya ñoo ko samp ba samp bi agsi fii. Lépp loo xamante ni mën nañ ko ci, danañ ko ci def, luñ ci mënut daanu ko jéem ba fa sun borom dabe ak coobareem, nu xam ne loola ciy bëggu sun borom, te luy bëggu Yàlla rek neex nañu. Noo ngi sant bu baax di wax ni barab bii ñu toog barabub sëñ Touba. Sëñ Moussa amul kër, gentub sëñ Touba la dëkke. Sëñ Moussa amul kër, gentub sëñ Touba la dëkke. Fii barabub sëñ Touba moo ko sanc ci 1890, ginnaaw bu mu sancee fee jumaa ji nekk di Touba. 2 at la kër gee magi kër gi. Sëñ bi sanc fii tudde ko Daarul Xuddoos li rabbil alamina mursalu ahmada. Mag ñi daan ko wax kër Yàlla ndax wéetaay, wéetal boromam rek la fi daan def. Di wax ni itam sëñ bi daf daan wax ni mooy këram gi nga xamante ne ni Iblis mosu faa teg tànkam. Moo tax may wax ni lépp lu nu yàqal bakkan la ak bànneex, waaye du saytaane. Saytaane amu fi cër. Lu nu dal rek sunu bakkan nu ko teg ak sunu bànneex, waaye du saytaane. Bokk yi, yàquk saytaane mënee su koo defar. Yàquk saytaane mook asib bu sottiku ci séréyam, foo lal mu ñeppatiku. Lépp loo xamante ni mënees na koo jangaat mu melaat na meloon, bakkan na ko yàq wala bànneex. Kër sëñ Tuubaa gii loolu la ci borom. Fii la sëñ Tuubaa waaje liggéeyam bu rëy bii nga xamante ni bi mu delsee kenn ku nekk jàpp na ni sëñ bi yow la demaloon ci géej gi. Fii la sëñ Tuubaa waaje, fii la takkee ndiggam, fii la laxasaayoo ca yitteem ju kawe ja, ca pas-pasam bu rëy ba ak fidwa. Fii ci jàkk ji la sëñ bi waaje. Fii la gisee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ay yaanan salli salaatan turini wajhahu ay yaanan, ay yoon yu muy ñaan suñu boromam ne ko maa ngi julli ci yonent bi, julli goo xam ne da nga bëgg nga wan ma jëmmam ay yaan samay bët. Du nelaw, du gént, du miir miir. Ci jàkk ji la gisee yonent bi. Waaye bay na xijaabin raqiq la wax, rideau bu transparent moo dox suma diggante ak moom. Mënuma ko jox loxo, waaye maa ngi koy gis, di gis ahlu badri ñu àndal. Bokk yi, yittey sëñ Tuubaa joojee war nañ caa roy. Néew ma ñu mel ni moom, waaye nu jéem a roy ci yitteem ji. Sëñ Tuubaa yitte ju kawe la woote, te bu suñ yitte kawee sunu dox dañu soppiku. Nu war a roy ca yitteem jooja, ndax moom keroog boobee mu gisee sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, keroog la noppee am soxla ci dara. Maa lil yawma xaajatun uammiluha ila iqtifaika xafwal qalbi wal badan. Amatul jenn yitte ju dul roy yonent bi ci xolam ak ci jëmmam. Yitteem ji gën a rëy mooy bokk ci ahlu badri, te mooy kuréel gi raw ci jullit ñi. Kenn mënu leen a dab, kenn. Nit Yàlla yëpp d'accord nañ ni ñoom fas yañ daan war pour it may génn ci gémmiñu fas ya moo gën a for jëfi wàllu yu kama. Sëñ Tuubaa ni moom ca groupe ba la bëgg a bokk, te bi mu koy wax 1310 dox na seen diggante ak moom ci ay at yu romb yoo xam ne ci sunu wàññi fukki weer ak ñaar ba bi 1310 dox na diggante ak moom. Noonu sëñ Tuubaa bi mu demee ak léegi 100 at la doxagun suñu diggante ak moom, te nun gént gis ko yombut ci ñun. Moo tax ma ne na nammat yitte yi. Moom sang boobu bi mu ko jubloo gis tem doon yitteem, gis na ko, te diir bu néew la dox. Sëñ Tuubaa diir bu néew la dox ni sahida allahu bi anni wahidun min ahli badrin ma nahaani jahidun. Suñ borom seere na ni kenn laa ci groupe ba, dab naa leen, maa ngi ci seen biir. Diir bu gàtt yitte la ak bëgg. Muy boroomu fit, bind xasida Matlabul Fawzayni, lim ñaan boromam lépp suñ borom ni ko nangu na ko, may naa la ko.
Waaye lii nga soobu boo ko bëggee da ngay génn dëkk bi, ndax dara lu du noonu du la fekk. Koo mos a gis mu gàddaay dañ koo toñ toñal xaj xaj xatal ko ci barab mu wuti fu mu gën a yaatoo. Sëñ Tuubaa bàyyi fi mu doon amee jàmm dem foo xamante ni ab nattu la fay xaare, mooy ba ñu waree la takk ay bagaasam génn dëkk bi dem Mbàkke Bari ci Jolof di xaarum nattu. Loolu ko amut fit doo ko def. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon barab bii nga xamante ne ni fi la doon waajee, barab bii nga xamante ne ni fi la doon liggéeyee, barab bii nga xamante ne ni fi la sañante ak contrat bi, barab boobu sëñ Moussa yeesalaat ko gannaawam. Muy barab bu bari ngëneel nag, barab bu nit ñi umpule ndax saa yi si ni mu mel, waaye barab bu doy waar nag, bu bari lool ay mbir, ndax Sëñ Tuubaa toll noonu. Sëñ Tuubaa kiimaanu Yàlla gi gën a rëy ci kaw suuf. Waaw, du Yàlla nag, waaye mooy kiimaanu suñ borom gi gën a rëy ci suuf, ndax xudratu ak iraada suñ borom a ko moom, waaye suñ borom may na ko ci loo xamante ni ni mayu ko jàmm buy dox ci kaw suuf, ndax nu ko neex la cay jëfandikoo. Sëñ Mat Lamine Guèye, Baye Moustapha Guèye mi nekkoon Daara Kamil te dëkk ci koñ bii jàkkaarloo ko sëñ Soy bu, nee na baayam toog na fii ak sëñ Tuubaa ci buntu kër bi. Sëñ Tuubaa di ko xamal ni ko fii ma toog ak pencum suñ borom bi fi muy taxawee soli dal la xaju fi, waxantuma ak di war la neen. Nit ñi nag boo ko waxee dañ naan armeel yi fii xat na ci doomu aadama yi. Ñun ñuy toog ñëpp suñ borom mën na noo jaarale ci bën bënu puso. Dañoo xamul Yàlla. Tabaaraka allazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Te sëñ Tuubaa waxiwul bakkanam. Bëgg nit ñi gëm ko, bëgg nit ñi topp ko taxut muy wax. Wallahu ala ma naqilu wakilun lay wax. Lu muy wax suñ borom la ci jël seere. Te wa kafa billahi sahida. Kër gi doon kër goo xamante ni nii war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Ñun ñi Yàlla dogal mu doon sunub cër, ñépp dinu ci xaar, dinu ci xool, dinu ci natt. Nu war a fasuwaat, feddiliwaat sunuy laxasaay, gën a taxaw. Sëñ Blaat da daan wax ni ñëw Tuubaa ba génnaat te duggoo Daaru Xuddoos moo nga jubub néeg muri riido ba wàññi ko ñooyam. Sëñ Abdou Khadre daan wax ni kër Sëñ Tuubaa yëpp am nag jagle, waaye kër gi moom jagle gi mu am mooy boo amee pas-pasu yéene siyaare suñu borom jéggal la say bàkkaar. Waaye daa mel ni noonu xamuñu ko. Jàkka ji ci biir kër gi la newoon, kër gi demoon na ba ci tëli ba. Sëñ Cheikh ci lotissement bi moo ko génnee, waaye jàkka ji ci biir kër gi la newoon. Sëñ bi daan baagante suuf si foofu doggi, sëñ bi joggi na fa ak tànkam. Te loolu amuñu lu ko gën a rëy, amut lenn lu ñu am loo xam ne mënees na caa teg loxo lu gën a rëy loolu. Bi jàkka ji pare, sëñ Daaru Touré ñu bari xam nañ ko ñu man wax na sëñ Mbàkke Madina ni ko damaa dégg ñu ne jàkka ji bis bi set sëñ Tuubaa dana fi ñëw benn yoon. Sëñ Mbàkke Madina ko ëpp na ko kat, waaye ne waxuma ñaata yoon la. Nee na bi mu paree itam ñun li nu tàmm mooy fu nu julli fekk ñuy këpp këppal ci ron nixmaay yeeg ron ker yi, dégg ci jàkk moom daa mel dañu koy tere. Nee na ma ñëw wax ni ko jàkka ji sonn nga ci ba pare, waaye nit ñi nangu ñëw julli si, ci ron garab yi rek la ñuy jullee. Mu ne ko foo xam ne ku fa julli dem àjjana day mëtt bañ a jullee. Mbokk yi, li nu am lu rëy rëy la. Maam Thierno Birahim jóge na Daarul Muxti ñëw yendu ci kër gi ba ngoon mu demaat. Sëñ Matar Sàmba ni ko suñu yoonu Tuubaa wi tey bi damaa bett. Mu ni ko lu mu doon? Mu ni ko nga ñëw Tuubaa ba yendu ci Daaru Xuddus ba demaat te jaaroo Tuubaa. Mu ni ko ñoo ñi àndoon ak sëñ bi laa doon nemmi ko ba xam ñu ngi fi wala nekkuñu, waaye ñu ngi fi, demuñu fenn. Bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. Moo tax sëriñ Cheikh Mbacke mi jëkk wóotu sëñ Modou bi muy tabax ci buntu kër gi la tabax tabaxu ñaari néeg bi defoon téwil bi ñëpp xam nañ ko. Sëñ Mbacke man ndax nee na kër gi daa bari melokaan te nit ñi xamuñu yemukaay, ma bëgg buñ ñëwee fii siyaare génnaat ndax ñeneen a ngi ci biir kër gi. Baye Rais Modou Rais Lo moom sëñ Siré bu daan jógee Njaareem ñëw Touba te soxla sëñ Mor Fall Bayti kër sëñ Omar Ndiaye la ñuy daje, ndax daa ko naan foofu yi nga ne kenn xaju fi, daa fees dell. Noonu nag amunuy bët, gisuñu dara ba tax na tafa fa tabarakallah. Moo tax mu bëgg nu delloo siwaat suñu xel bu baax a baax ci barab yi ñoo. Bu ko defee nag yii yëpp wàccaay la ci bisub sëñ Touba bii nu jëm, nga xam ni bis la boo xamante ni bis tolul ni moom. Sëñ Tuubaa moo daan ñaan boroomam ni ko na nga def bis bi gën ci samay bis muy bis bi may dajeek yow. Allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alqaak. Bis bi sëñ Tuubaa di dajeek boroomam mooy bis boobu yi nga xamante ci la liggéey ba mate, dara mënatu ko yàq. Bu doon aw këyit te tamponné nañ ko, signature ba daw na ca kaw, mu ñëw fii. Loolu li ci sëñ Cheikh Lo wax léegi, tàmbaliwaatu téeméeri atu jëkk yi dafa dajawaat ak bis ba net. Weer wa sëñ Tuubaa demee benn panub ajjuma la, weer wi benn panub ajjuma la.
Dimanche buñ ci àggee ci 17 fan ca la Sëñ Tuubaa mujj génne ci mbooloo wax ak ñoom. Altine lay xew la xew, talaata ja ca guddi la ko sëñ Moussa indi fii mu amuk bëggam. Ci boo xamee dem na 33 at nag mënta jaar Touba. Touba moom juróom-ñaari at képp la fi dëkk bi. Te ñëpp xam ne bu fekkee am na génn bëgg guñ koy askanal ci àdduna, Touba la. Ya sirru juu'i li Touba ya da koy moomale boppam. Rabbis tajib waltu kàmmil maa nawaytu la daa Touba. Lam doon yéene lépp bët tege na ci. Ci diggante bu gàtt, Màkka la fa nekk ñaan gu nangu la, waaye am na distance door a nangu. Màkka ci at yi la développé. Ñaanuk sëñ Touba gi diggante bu gàtt, ñun ñëpp nu teg ci suñu bët. Te sëñ Moussa daf daan wax ne li ma wax ba ma teg ci sama bët, la ma wax te gisaguma ko laa gën a gëm. Te sëñ Moussa newoon na Touba gi danañ dem ba buñ ne la fii mu nes na koo bay nga ni déedéet, bu na leen néegum ñax mus na fee sampe nga ni mukk, buñ ne la mus na fee mooy yàlla nga ni déedéet. Te noonu xam nañ suñuy melokaan, waaye ne daana dem ba buñ ne la mus nees naa mooy yàlla ci dëkk bi nga ni déedéet. Kon génération yi ñëw ñu ngi leen di waajal. Bis boobee sëñ Moussa fanansee fii nag, sëñ Touba Moussa daa wax ni juboo na ak saa borom. Loolu engagement la bu mu jël diggam ak boromam, nun suñ yoon nekku ci. Juboo na ak saa borom ci képp ko fi fanaan ñu jéggal la say bàkkaar. Waaw, yow ñëwal. Daana waxe it ni ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma paase ko te ñëw. Ku yor loo may jox te dend ak taalibe boo xam ne daa bëgg a ñëw te amul paas, jox ko ngeen ànd ñëw. Ruuy laa soxla, soxlawuma alal ji. Daana wax ni itam jox ma fi juróomi baaraam ci bisub isriina muharram moo ma gënal jox ma 5000. Jox ko fi juróomi baaraam. Daana wax ni itam ni yitte ju jar bañ a fanaan si Tuubaa guddi ga isriina muharram suñu borom sàkku ko. Ku ne nag mën nga amu lay, mooy sama place bi auma ku ma ko bataleel, sama jur gi auma ku ma leen wëggal, waaye yooyu yëpp ngay kapp-kappal, bu ci dee ñëw nga bàyyi ko te dee yi. Te lu naqari nit bu ëllëgee bàkkaar ak ko teg. Boo déggee fu ñuy fari bàkkaar moo tax ñun la jar na sol dalli weñ di dox ba mu rab. Moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax ci bis boobu. Sëñ Cheikh Fall Baye góor nag daana wax ni màggal si màggalu Tuubaa jar na nga yor menn mbubb jaay ko def yaram mu ne ni dung ci sa biir yi nawle, ñu di la wakkaati ni naan kii ñu naan daa jaay mbubbam màggal si ko. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax. Li ci des mooy mbale mi ñuy waajal. Mbale mi sëñ Moussa ko tàmbali woon ci boppam. Baye Moustapha Gaye jëwriñi Seex si moo ma nettali ci làmmiñam ni ma dañoo xëy yoor yoor di jàng alxuraan fii kër sëñ Blaat gi nekk. Nee na ñees kii suñu indi fa ab piliyaan. Nee na sëñ Modou doxantu ba agsi ca piliyaan ba toog. Nee na bi mu toogee day na daal ni leen bisub sëñ Tuubaa boobu bii di ñëw de laa bëgg ñu gàttandoo ko set setal dëkk bi, bale dëkk bi la leen bale mbalit ma. Ndax gaa yooyee àndoon ak moom ba muy jógee njaareem di ñëw muy borom cër yu rëy laa bëgg bu ñuy ñëwaat fii ci dëkk fekk mu set. Nee na keroog sëñ Moussa nee na nii loxoom ci mbalit mi nii mi dajale ay bant ak yooyu for ko ëmb ko ci mbubbam. Baye Moussa Gaye ne ma jukki ba ma yoroon ci sama càmmoñ bi laa ko téye di buub ak sama ndijoor. Mu ne ma Baye Mor Sow keroog buub na fa ba for fa ab duubal jox ko sëñ Moussa addiya. Sëñ Moussa ne leen képp ku fi buub luy tolloog tàggum piccum perantaan suñu borom far say bàkkaar. Kon nanu gën a laxasaayuwaat te gën a góorgóorlu te xam ne li nu am yombut. Néewuma kenn amu ko waaye gisaguma ko ko am. Nu fonk ko bu baax a baax. Di ñaan nag suñu kilifa gi yàlla na ko suñu borom gën a yàggal ba li mu yéene suñu borom demal. Sëriñ bi noo ngi lay ñaanal nag nga ñaanal mooy kuñ fi jàpp dañ laa kalaame, kalaame leen ak sëriñ bi. Waaw, nii ngeen mel rek lañ bëgg a mel. Lu coow li bari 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 ngërëmal yàlla dong lañ bëgg. Kalaame leen ak sëriñ bi. Waaw, nii rek lañu wax. Te it lu ko jàppandi la, ndax nit na ñëw na ci moom ni ko ngërëmal yàlla laa bëgg, sëñ Tuubaa ni ko waaw baax na, déggees na la. Mu toog tuuti sëñ Tuubaa ni ko jottali ma satla gi, mu jottali ko satla gi, sëñ Tuubaa ni ko loo ci fas, mu ni ko dara, mu ni ko accam. Ku mën a maye ngërëmal yàlla ci jottali ma satla gi, wax dëgg yàlla ak lii nuy daj ci kër gi war na noo am ngërëmal yàlla te bëgg nañ ko te sàkku nañ ko ci yéen, ngeen dimbali nu ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ko yépp nee na lépp teg na ci bëtam, gis na ko. Nee na mi ngi leen ci sant bu baax.
Jiital cant gi sëñ Ousmane Mbacké.
Nee na mi ngi jiital ci cant gi nag sëriñ Ousmane Mbacké mii toog.
Moom nga xam ne moo jiite diwaanul Mouride.
Moom mi nga xam ne moo jiite diiwaanul Muridina.
Te bu xew amee ba xew yi dellu si du noppalu ci daje lu ko jubanti ak lu ko doxal.
Te saa su xew amee ci kër gi mu taxaw laxasaayu du noppalu li fekk du xew wa dafa lijjantiku.
Kon xam naa ko, ñu koy gis ñëpp it xam nañ ko.
Nee na moom teg na ci bëtam, xam na ko, ñu koy gis ñëpp it xam nañ ko.
Kon nag ko ci sant, ko ci gërëm.
Nee na loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko ci gërëm.
Di ko ci xeertal.
Te di ko ci xiirtal.
Ci defar rek lu mu ci mën a yokk, yokk ci bu gën a jëm kanam.
Nee na ci defar rek lu mu ci mën a yokk na ko ci yokk ngir mu jóg gën a jëm kanam.
Maa ngi sant it ñu àndal ci liggéey bi ñëpp.
Nee na mi ngi sant itam ñi ànd ak Sëriñ Ousmane ci liggéey bi yépp.
Xam naa seen Pastef.
Nee na xam na seen Pastef.
Maa ngi gis ñu ngi may wax.
Nee na mi ngi gisit te ñu ngi koy wax itam.
Fi ngeen toll ci liggéey bi xam nañ ko.
Nee na fépp fu ñu toll ci liggéey bi, sëriñ bi nee na xam na ko.
Maa ngi ci ñaaxaat.
Nee na mi ngi leen ciy ñaaxaat.
Ngeen gën cee góorgóorlu.
Nee na ñu gën cee góorgóorlu.
Léegi nag li ci des mooy da ngeen di fàttali li ma leen da fàttali rek.
Nee na li ci des nag mooy mi ngi leen di fàttali lim leen daan fàttali naka jekk.
Muy góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Nee na mooy góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Daw tere yi.
Te daw tere yi.
Góorgóorlu ci ndigal yi.
Góorgóorlu itam ci ndigal yi.
Loolu moo fi am, moo am solo.
Nee na loolu rek moo am solo.
Àdduna jaamu Yàlla ci am solo.
Nee na àdduna jaamu Yàlla rek ci am solo.
Ak liggéey.
Ak liggéey.
Kon nag ku la ci man rek moo la gañe.
Nee na kon nag ku la ci man rek gañe na la.
Moo la gañe ci àdduna, gañe la ci àllaaxira.
Nee na gañe na la ci àdduna, gañe na la ci àllaaxira.
Kon nag maase góorgóorlu ci.
Nee na kon nag nañ maase góorgóorlu ci.
Moom laay digal sama bopp.
Nee na moom lay digal boppam, dinu ko digal.
Kon nañ ci fas yéene jàpp, góorgóorlu ci.
Nee na nañ ko fas yéene te góorgóorlu ci.
Sàmm sunu taalibe bi.
Te sàmm itam sunu taalube.
Waaw, loolu ginnaaw li ci des mooy màggal gi.
Nee na bu loolu jàllee nag li ci des mooy màggal gi.
Jege na.
Jege na lool.
Xam naa ni yéen a ngi ci waajtaay bu yàgg ba tey.
Nee na xam na ne ñu ngi ci waajtaay bu yàgg ba tey.
Kon nag dañ ko daa waxee moom it.
Nee na comme kon nag ni mu ko daan waxe moom itam.
Ci ñëpp jàpp.
Na ci ñëpp jàpp.
Feeñal ci seen Pastef.
Feeñal ci seen Pastef.
Ci lépp luñ ci mën.
Def ci lépp luñ ci man.
Mel ni daan mel wala mu gën ko, gën ko.
Ba mel ni mu daan mel wala mu mel nu ko gën.
Ñun ñëpp nañ ci bokk jàpp.
Nee na nun ñëpp nañ ci bokk jàpp.
Màggal gi moom la ñu bàyyee, mooy suñu bis.
Ndax moom lañ ñu bàyyee kat te mooy sunu bis.
Murid yëpp ko bokk.
Noog murit yëpp a ko bokk.
Waaye noo ko jiite nag.
Waaye nag noo ko jiite nag.
Noo ko sos.
Noo ko sos.
Kon nag di ñëpp góorgóorlu.
Kon nag na ci ñëpp góorgóorlu.
Léegi di waaj na ñëpp waajal màggal gi.
Kon na ñëpp waajal màggal gi.
Ubbi kër yi.
Ubbi kër yi.
Yaatal gan ñi.
Yaatal gan ñi.
Lu ci waay man ci berne.
Lu ci waay man ci bernde.
Lépp loo xam day bëggal gan.
Ak lépp loo xam ne day bégal gan.
Mu def ko ci.
Mu def ko ci.
Loolu laa amoon lu may wax.
Sëriñ bi nee na loolu la amoon ci lum nu wax.
Kon nag nañ ci bokk liggéey.
Kon nag nañ ci bokk liggéey.
Ba mel ni war a mel.
Ba mu mel rek ni mu war a mel.
Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Macha Allah.
Na ñëpp maase tàllal. Amin.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, yàlla nga fi yàgg te wér.
Amin.
Jërëjëf Mbacke, yàlla nga fi yàgg te wér.
Amin.